Fa la ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xamante ne ñu ngi seetaan Kawsara Fall Info. Tey jii nag ñu ngi fii ci Njaareem ci kër Cheikh Chérif Al Hassane Fall. Waaw, fi nga xamante ni Cheikh Moussa Fall Khady toggeen togg bi nga xamante ni moom la togg Sëñ Mountakha Bassirou kenn Touba, ànd ceeg mboolem rek Cheikh Chérif Al Hassane Fall ak Cheikh yi Taalib yi soppe ànd jàmm yi ñu ngi fi Njaareem nag. Mel ni ne tey jii moom fii 2 fan rek, incha allahu rabbi, ñu dugg ci weeru koor gi amal liggéey boobu. Ànd ak góor Yàlla yi ñu ngi ci travaux yi, rawatina chantier yi nag, waaw, wàllum peinture yeeg yeesal yeeg décor yeeg xaru matt meeg bâche yeeg yëpp rek.
ak fa la Fa la
Waaw, waajal rek, waaw, ngir Kër gi taaru.
illallah.
Waaw, ndax it maam lépp rek, waaw, ci ihsaan, ci rafetal rek, waaw, taaral ba mu taaru rek. Waaw, jëwriñ yaa ngi noonu, góor Yàlla yaa ngi nii nag waajal.
Bu baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Alhamdulillah.
Nee na gis na taxawaay bu baax a baax. Gis na ko bu baax itam. Nee na góor ak jigéen kenn jaaru ay nelaw. Nee na mi ngi dégg lépp itam. Nee na bi ñu tàmbalee raafle mi ngi koy dégg. Ba bi ñuy génnee ci ndab yi nag mi ngi koy dégg. Moo tax waaw. Moo tax moom rajo bi sax di wax bu muy waxee dënn. Waaw. Nee na tur yi itam dàkkantal yi dañ koy àgg ndax ñu koy xàmmee. Ndax ñu mën koy xàmmee.
Mat borom Faal doon
Moo tax tey bi ñu ko doon téye
Sera Faal yow mat
da cee am lu mu ko rëcc, ndax moom ñaare bu ñuy wax da koy jëm, waaye téye bi daa am lu ko rëcc ci lim bi.
Faal njëkk a siiwoo.
Moo tax sax mu bëggoon ñu wàññi ko ba xam li ñu ko waxoon nekk na am déet.
Mu jëfeeñ Faal njëkk a siiw.
Waaw, ndax bu ñu koy joxee dañuy wax ba yàgg dañuy indi benn ndab, ba yàgg ñu indi ñaari ndab wala ñetti ndab. Loolu moo tax ni ñu doon jàppee lim bi mu rëcc ko.
Fa la ilaha illallah.
Mu rëcc ko. Nee na waaye ñu ngi sant bu baax a baax.
Fa la ilaha
Nee na li ñu bëgg lépp ci ak defar ak yokk nañ ko ñaan ci liggéey bi.
Fa la
Nee na ak wér ak wérle.
illallah.
Nee na attan na lépp lu baax. Nee na noonu rek la.
La ilaha
Nee na yitte gépp mooy ku ci doon dara nga ñëw ba teg sa bët sa yéene.
Faal
Nee na boo amee yéeneel, boo amul ñëwal sa yéene.
Faal Ak
Nee na ndax di nga mën a am.
Fa la ilaha
Nee na xam na ne daal sëriñ bi bàyyiwul dara.
Fa la ilaha
Ndax nee na li mu bëgg lu dëgg lu ne di yokk. Nee na mi ngi ko jàppe
Faal
li bu baax bi waxoon ne yoon wi amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am, tànk kanam rek.
Jàpp góor
Moo ne mu boole ci boo defee loo mën mu defal la loo mënut, boo defee loo mënut mu defal la lu la jomb. Nee na loolu kat bàyyiwul dara. Loolu itam li muy fàttali mooy ku jaayante ak ruur ci la lépp nekk, ci la lépp nekk. Moo tax jëf itam ñu jàpp ko ni am tooba la nga cay sànni rek, xam nga ko, Yàlla xam na ko. Parce que nag bokkul, parce que moom bokkul, waaye nag ku yokku xam na ko, wàññi ko xam na.
Wallaahi de.
Li ngi ñaan daal sama borom defal ñu ak wér ak yokk ak defaru saayir ak bàtti, saayir ak bàtti. Nee na lii de baax na, nee na na jëm kanam rek, nee na na yokk rek, na lépp jàpp ni na sëñ Abdoulaye ne woon xol yu nangu moo tax nawet bu nangu. Nee na noonu rek la. Jërë ngeen jëf. Nee na Yàlla sama borom saafara jàngoro yëpp.
Bamba Maam
Nee na kenn ku fi ñëwoon ñu ñëw jàmm, dellu ak jàmm. Nee na ñu dajewaat ak jàmm.
Njëkk a si
Nee na mi ngi ñaan ku ñëw ku ne bàyyi jàmm fa nga jóge, romb jàmm fi ngay jaar, ak ci ak jàmm. Nee na booy dem ñu yóbbaale jàmm, yóbbaale jàmm. Ñoo ngi ñaan bu baax. Jërë ngeen jëf. Nee na ko nag noonu ñun doxal woon suñu àggatee.
Fa la ilaha illallah Faal Borom baax la ilaha illallah.
Waaw mbokk yi, ñu ngi soññee rek ñi nga xamante ni dañ leen di soññ ci Liggéeyu mbana yi, rawatina at mi ñu génnoon muy 2022 bi ñu wéyaleen ko. Boobu nag ñu waxoon ni maanaam bëggatuñu sëriñ bi di demati fenn di luyee ay mbana. Yàlla na dogal ne mi ngi ciy def ay tawfeex baax baax a baax a baax, ndax daaw gis nañ yokkute gi, ren jiit gis nañ ni ko mbokk taalibe yi joxe itte. Waaw, mbokk taalibe bi kër gi maanaam macha Allah, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jëfe bu baax, ñu ngi indi mbana yi tey di boolewaale ko waajale liggéey weeru koor gi. Yàqul dara, kenn ku nekk ci la nga def war a def ci jëfi weeru koor gi. Waaye nag ñu ngi soññewaat di wax ni maanaam képp koo xamante ni mën ngaa joxe mbana rek nga joxe mbana, ku ko mënul nga joxe xaaj bi, ku ko mënul loo mën a joxe sa morom joxe loo, ñu dajale ko ba mat mbana, ñu defarlu ko andil ko sëriñ bi. Waaw, loolu daal mooy suñu yéene, rawatina waa daayira Gris Noir, sëriñ bi bañ a liyeti mbana fenn. Képp koo xamante ni def nga ko, yaa ngi ciy dimbali waa daayira bi, ndax it ñoom la waroon, ñoo daan dem di ko liyee ji, ñoo ko daan delloosi, ñoo ci daan def lu ne. Kon nag bu ko sëñ bi bañ a kiyet rek moom ak sant la. Ñu ngi ciy soññi ñëpp, di ci woo ñëpp, di wax ne bëgg nañ koo jébbale nag ñetteelu alxames bi ci weeru koor gi. Ñu ngi ci soññi ñëpp, rawatina ñu ko joxe woon daaw ak ñi amoon yéene joxe ko daaw. Waaye ñu ngi fii ci Njaareem nga xamante ni waajal ajjuma ji nga xam tey ji la talaata, suba bu soobee Yàlla suñu borom di àllarba, alxames, ajjuma moom lu mën a xew des na togg ndogi suñu Bàmba yi. Ñu ngi jaanal seen suñu jàmbaar ci am Moustapha Fall Khady, suñu borom yàggal ko fi lool, di siyaare ñaari kilifaam yi ci kanam, sëñ Muntaxa Basiru, sëñ Fall Modou Mbend, suñu borom bàyyi leen fi, dëgëral leen. Di siyaare ñëpp mbokk yi nga xamante ni ñu ngi topp seen bi di Kawsara Fall M